صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.
Salaamaaleykum mbokkum internetu senenews.com. Fi mu toll nii nag ñu ngi fii nii ci jannatu kër Cheikh Béthio Thioune, gannaaw ba mu laaxoo nag 3 at ci ren jii nii. Fi mu toll nii nag waa waañ bi la ñu seet si woon. Comme ni ngeen ko gisee rek, fii nii lépp yemb na, fourneau yi, nag yi, soble yi, comme ni ngeen ko gisee ak fi nga xamante ne tamit moom moo di waañ bi. Dañu rek daal di jël ki nga xamante ne moom moo di jëwriñu waañ bi, mu daal di ñu xamal li nga xamante ne moom la ñuy togg ak lépp loo xamante ne rek dafa jëm ci waañ bi. Mamoun, ñu daal di xuus rek jëm ci li nga xamante ne moom moo di li jëm ci waañ bi.
Babacar Badiane.
Si waañ bi nga nekk.
Waaw, si waañ bi lañ nekk. Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal nag mboolem kiy taalibe ñëw si jàmm, dem si jàmm. Màggal gi nag kenn warulu ko kudul kan si Ahmadou Khadim, moom moo ñaanoon lii. Kon nag ñu ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di wax nag bisimilah, dalal ne leen si jàmm. Ñu ngi si barab bu sell bi di barabu Cheikh Béthio Thioune. Ñu siyaare suñu xalifa Serigne Saliou Thioune, moom moo waral lii yëpp. Tey ñu ngi fas yéene togg suba si 15 heures incha allah lañ bëgg a démarrer pour taxal mbana yi. Yaakaar naa liñ si jot a am yëpp 600 mbana lañ si jot a am, waaye ñu ngi sant nag jawru waañ bi, di siyaare ñëpp nag, di leen ndokkeel nag, di leen ñaanal Yàlla yéen tamit. Lii nag mooy doxal réew toujours. Réew lu koy doxal lan la? Fas-fas, jom, ànd liggéey, dimbalante. Nit ku nekk war na am yëg-yëg si sëriñam, waaye war na am yëg-yëg si mbokk jullitam. Kon ñu ngi sant Yàlla wér, sant Yàlla rek. Dafa mel ni seex bi rek moo fi nekkaat encore. Seex bi dem na, mais seex bi moo fi toogaat. Jëmm ji di Serigne Saliou Thioune, luy papam du doxal rek moom lay doxalaat ba léegi. Ñu bëri waxoon ne bu seex bi demee est-ce que mbir mi dana mel nii, mais ne Yàlla suñu borom sàmm nañu, aar ñi ba mbir mi sek at muy yokk. Te daaw yaakaar naa 2000 mbana lañ tegoon, ren mu ñëw ëppale ko 500 mbana yoo xam ne raw na lu daaw li. Kon mu ngi si 600 mbana. Kon sant Yàlla, te lépp 1000 mbana loon ñu ngi ko tasaare si yeneen koñ. Kon sant Yàlla wér, yal na Yàlla defal leen jàmm, yéen defal leen tawfeex taysiir.
Chérif, atub ren bi nekk 3 at gannaaw ba Cheikh bi làqoo, ren ji naka ngeen di dundewaat màggal gi?
Waaw, di santaat sëriñ bi rek, di continuer saa su ne di sant sëriñ bi, ndax cantaakoon moom ku ko xam-xam ni sant sëriñ Saliou rek lay saxoo. Moo tax saa su ne dañ siy santaat sëriñ bi si nga xam ne jóge gi ginnaaw bi ñu wanee ginnaaw sëriñ Saliou ndigal cuun mii di taawam bi toog wuutu ko te yàqu ci dara, ndax ku xool li xam ni sëriñ Touba amul tànk ginnaaw. Nay leen bi fii abadin an faridu googu mu waxoon daa feeñ ci lii. Kon ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax, di ko ñaanal rek moom yàlla na suñu borom taas ci barkeem moom sëñ Béthio.
Atub ren gi lan moo yees fii nga xamante ne moom moo di jannatu? Ndax xam ngeen yéen chaque année rek da ngeen di indi yoo xamante ne yu bees la, lan moo fi yees atub ren?
Waa, li yees nag mooy lii, ndax daaw ku ñëwoon fii 500 mbana nga fi fekkoon, ren jii 600 mbana la, kon 100 mbana yokku na si. Waaw, di ñaanal tamit nag ki nga xam ne moo koy def muy Serigne Khadim Ngom, di taalibe sëñ Béthio, di ko ñaanal yàlla na ko gën a man si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Saa su ne nii la ko jàppoo, saa su ne nii rek la ko jàppoo, bëgg jaami Yàlla yi xewlu ba suur, nga xam ne daal ku ñibbi am loo nettali.
Xam nga képp ku ne cantaakun dañuy naan nag yi, képp ku ne cantaakun dañuy naan mbana yi ak togg yi ak affaire yooyu. Ren ñaata nag ñoo fi jot a ñëw?
Nag yi nag bari na xeetu bari goo xam ne moom lim bi sax moom mënu ma koo wax, te sax du ma ko wax, waaye daal ku xool moom di nga xam ni lii moom bari na. Waaw, ku xool di nga xam ni lii moom bari na.
Gan yi ñu ngi ñëw.
Gan ñi waa ñu ngi ñëw nag, macha allah, ñu ngi tàmbalee ñëw, waaye ku ñëwit rek fekk ñu fi. Ñun daal ñoo ngi nii pare nan, ku xool lii xam ni pare nan.
Ah, kon alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax di la jaajëfal.
Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax, di ñaan màggalu jàmm.
Salaatu lazi في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.